Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 9 fan ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 fan ci weeru juin ci atum 2024. 9 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Muy kàbbar yi ñuy def ci ginnaaw julli farata gu ne ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisub Arafa. Li gën ci li ma daan wax man ak yonent yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Xadis bi at-Tirmidi nettil na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayru duaai duaau yawmi arafa, wa xayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak benn, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.